Buur Géwal, ñoom it ñu ngi ñuy topp ci matinal bi, jot nañ seen i message. Tribune yéene kaay nee na ko jamono jii nga xam ne université Cheikh Anta Diop, daara ju kawe ji, gaañaa ngay sànni jamra. Étudiants yi noonu lañ ko tuddee woon, sànni jamra. Ñu ngay fantasiro fasanteeg sikkim ak takkader yi. Da ngay jékki-jékki ku génne resto ne xaaral ma dem barkeelu ji, noonu lañ ko daan tuddee. En tout cas, lu mu ci manti doon, jamono ja nga xam ne xeex bi mi ngi tar lool ca université Cheikh Anta Diop, nga dem ca Assemblée nationale, député yi, am na si député Pastef yoo xam ne bu ñu waxee xolu étudiants yi dafay bëgg a génn tegu ci table ji, ndax yenn discours yi nga xam ne moom la ñuy tenir ci seen bourse yii. Kii nga xam ne moom mooy l'honorable Mame Diarra Bèye nee na on ne peut pas dire que tous les étudiants doivent percevoir une bourse. Naataangoom bii nga xam ne moom mooy Awa Dione, moom dafa rétropédalé, ndax nag kàddu ya mu yëkkati woon ba naqadi étudiants ya, moom ba mu ñëwaatee démb génnaat na kàddu yu ne suñu njaboot ngeen bokk, maa ngi jéggalu, xam naa ni ma waxee ngeen comprendrewul. Gis nga liñ naan lii tubaab di wax ne avant ngay wax da nga koy xalaat, remuer ta langue, remuer ko, remuer ko ba nga xam ne lii ngay wax ni boo ko génnee du nekk njombe. Boo demee en philosophie, am na chapitre boo xam ne pouvoir du langage dañ ko tuddee. Donc làmmiñ dafa am pouvoir, dafa am doole, te bal wax bal la, c'est ça, bal la bu xësee ba génnee fu mu dal day metti. Mi ngi yéenekaay bi nee na ko nag wax fa dëgg, moom député Awa Dione mujj naa jéggalu. Te nag yéenekaay bi di ñu fàttali waxi Ousmane Sonko démb ya, nee na il est inconcevable au 21e siècle, maanaam 21e siècle, ñuy gis ay étudiants, temps yooyu nguuru Macky la, ñu ne lu ñu mënul xalaat la, ñuy gis ay étudiants ci 21e siècle bi ñuy taxaw di xeex ndax lan? Dañuy laaj seen i bourse. Loolu waroon nañ ko dépasser. Loolu nag moom moo ko waxoon démb. Ñu xool nag tey jii moom lan lay wax ay waxam. Jamono joojee nag ñu ne gannaaw ba ñu xoolee waxtaan, situation bi doy na waar, may nañu takk der yi wax fa dëgg ñu mën a nag dugg ci biir université bi ngir mën a fexe ba nu ñuy maîtriser étudiants yi. Abdou Mbow di xamal Olivier Boucal ne ko nous craignons le pire à l'université, ndax bu ñu demee ba autoriser takk der yi ñuy dugg ci biir, étudiants yi itam mën nañ am na ñu taxawee te lu nekk mën na cee xaj, ñaanuñu ko Yàlla nag. Abdou Mbow nee na ko xoolaat leen bu baax yow Olivier Boucal, ndax nag loxo mën naa dar gémmiñ sa université Cheikh Anta Diop. L'intersyndicale du personnel administratif technique de service donc monte au front et menace. Ñoom it ñu ngay menacé ci daara ji kawe ji ba tey ci la ñu nekk. Jamono joojee nag nee nañ réew mi comme yaramu màggat, foo ca laal day metti, cin luy baax la, benn ruq seddul. Te nee nañ coowal cin li si taal bi du si cin li, du si taal bi, si ka teg cin li la. Lu mu ci manti doon, nee nañ étudiants yi ña ngay defante, ambulants yi ñoom it ñu ngay daas fanaanal, am nañ lu leen metti lool nag. Tablier yi, waaye taaba taaba yi, ouvrier yi nga xam ne wax fa dëgg la ñu doon am as néew amatuñ ko, chantier yi arrêté na, liggéey amatul. Ñoom ci boppam nee nañu nag mere nañu lool tandem bii du Ousmane Sonko ak Diomaye. Comme Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ñii nag mere nañu leen lool. Les victimes des déguerpissements sont très en colère contre Sonko et son gouvernement. Ñii nga xam ne dañu leen yëkkati seeni place, mere nañu lool, nee nañu Ousmane Sonko ak gouvernement am. Nee nañ le déguerpissement donc a entraîné des milliers d'individus dans le chômage, ndax am na si ñoo xam ne ci li la ñu yaakaaroon ay waay taaba taaba la ñu xëy gàddu seen i marchandise taxaw si marché bi wala lal seen table, dàqee nañu leen fa. Fu mu nekk nii ñenn ñi sax nee nañu seen marchandise fa la ñu ko doxee yàqu wala mu réer. Te duñ jiñ jàkk nag, nee nañu Sonko la ak gouvernement am, ñoo ko waxal seen bopp. Mi ngi ci biir Tribune yéenekaay. Nee nañu nag le Sénégal lance un nouvel emprunt obligataire bu 400 milliards. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Direct News nee na tension ba am ci université Cheikh Anta Diop moom laa leen bëgg a yeggee. Sécurisation campus bi lii rekk tax nag conseil académique bi gannaaw ba ñu waxtaanee seen biir ne force de l'ordre yi nag am ngeen autorisation ngir dugg ci biir jàkkaarloo étudiants yi ngir mën leen a maîtriser. Am na ci nag wax fa dëgg neex Yàlla ay gaañu yu bari yu fa am sa université Cheikh Anta Diop. Yéene kaay bi daal na ci dikkan. Pape Abdoulaye Seck laa gis nii, 14 principes pour une conscience politique responsable. Sama xaritu ndijaay la, sama papa ji Alioune Fall, Pape Abdoulaye Seck. Le Point Actu nee na le recteur enjambe les franchises universitaires. Professeur Alioune Badara Kandji mii, su ma juumul ba ma nekk université mas naa nekk sama professeur moom mii, anglais, département anglais. Waaw, recteur bu UCAD s'adosse notamment sur la loi numéro 4 94 79 ak conseil académique bi pour autoriser force de l'ordre yi ñu dugg ci biir. Kon nañ ko xamee noonu nag, les FDR Opposition exige des négociations sérieuses avec les étudiants qu'ils invitent à renoncer à la violence. Nee na nag nañu ko waxtaan, réeroo am, ñàkk waxtaan am. Étudiants yi dëgëruñu bopp, nañ leen wax lu dugg seen nopp moo gën. Député yi may dégg ñu nekk Assemblée nationale di wax loo xam ne dafay yokk ci xar mi karaw, te étudiants yi dofuñu. Am na yenn discours yoo xam ne boo ko teniree dañ naan kii est-ce que njaga way na ko. Waaw, mi ngi nii nag, yenn député yi te xool bu baax na ñuy waxee. Nee nañu nag ñoom waa FDR, ñi nga xam ne ñoo fare ci opposition bi, nee nañu waxtaan rek. Fu mu nekk fi ci situation bi toll nii, waxtaan rek moo ci mën a génne nguur gi. Kon nañu ko waxtaanee. Conseil national des imams et oulémas du Sénégal ñu ngi sàkku ak dal, ak dal la ñuy ñaan sa université ba, université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Bëri na si ay étudiants ak cinq policiers yu nga xam ne nii jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Xam nga ne lii yëpp mënoon naa ñàkk. Ah gii, est-ce que anam mi ngi ci réew mi? Mi ngi ci réew mi. Man gii dama gëj a dégg de. Gii dama gëj a dégg de.
Mais nan lay bàyyee suñu marathon budgétaire sax di dem ay mbirum CEDEAO moom?
Ah, kon dafa dem, yaa ma ko xamal. Kon gi nekkul ci réew mi. Le Quotidien yéene kaay ne affrontement à l'université bu Dakar. Yow réew mi bu la dara bett fii. Les forces de défense et de sécurité autorisé nañu leen ngir ñu dugg ci campus bi. Les travailleurs craignent des violences physiques, ndax nag ña fay liggéey tamit dañu tiit, dañuy ragal. Kenn yoratul sa oto bëgg a jaar ci corniche bii, ndax soo moytuwul gaa ñi dinañ ko dëbb ba mu kenn du xam lu muy nuru. Loolu nag moom la ñuy tiit. Jamono joojee, pôle judiciaire financier jàppale ne kon Wally Ballago Seck démb déglu nañu ko. Wally Ballago Seck Faramareen bi, la mu waxoon démb moom la waxaat, amul benn version bu mu changé. Te man nag Bachir Fofana li ma gis ne moom loolu lañ ko doon laaj ci Wally Ballago Seck, ay ree damaa jàpp man. Amadou dafa am lu soppeeku ci diggante bi. Wally Ballago Seck changé wul. En tout cas déglu nañ ko, tontu na leen la mu leen tontu woon, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Moom Faramareen bi, yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Waaw, Sénégal nag yàgg naa doon nag dalluwaay teranga sénégalaise, dañ koy faral di wax l'hospitalité comme doctrine d'État. Sénégal a ngi dalal na Amidou Lane, Hadjibou Ahidjo, Hissène Habré, Daouda Diawara bu Gambie, Amadou Toumani Touré bu Mali, Umaro Sissoco Embaló, donte yàggu fi. Dalal nañ fi ku ne. Waaw, wax fa dëgg, Sénégal nag la teranga sénégalaise ku nekk ñam na ca. L'informé nee na un parfum de juin 2023 ressurgit donc à l'UCAD. La xewoon 2023, yàlla bu mu xewaat 2025. Waaye nag l'informé nee na lii mooy xeeñ, lii mooy xeeñ sa université Cheikh Anta Diop. Sonko parmi les 20 maîtres du monde. Yéenekaay bi daal nag si gindi géopolitique mondiale. En tout cas yéenekaay bi bind na ko. Je n'ai rien à me reprocher, Wally Ballago Seck moo ko wax. Nee na man amul dara lu may tiit, wax fa dëgg. Waaw, l'Observateur ñëw na ci waayu Mamadou Fofana ji nga xam ne noo tës ku dul déglu Mamadou Fofana doo déglu dara. Waa ji bu leen nettali woon Mamadou Fofana si te borom taximaan bi nga xam ne moom client yi jigéen ñi rek lay topp, te ku mu yóbbu nag wax fa dëgg neex yàlla bëgg am nu mu baara yëgoo say ak yow. Mi ngi ni j'utilisais mes doigts, duma ci yegg nag. Il faut ngeen topp après Mamadou Fofana. Te nag képp xale jigéen ñi doon stop rek, ku tàllal sa loxo moom dalay sawar a yóbbu. Xaw ma nag j'utilise mes doigts boobu, yan doigt foo ko doon utiliser. Loolu après dinañ Mamadou Fofana na si ñëw ci tës. Walf Quotidien ñëw na ci crise bissau-guinéenne ak report du SIG Sénégal France, la diplomatie désorientée. Mi ngi absentéisme ba nekk sa Assemblée nationale la nga ko doon wax. Ana Guy Marius Sagna, njiit la El Malick Ndiaye nag fu mu nekk fëgg na si table ji, dootu ñu nangu gaañu di absenté ni mu leen neexee. L'évidence, Assemblée nationale, Anta Babacar Ngom en avocate double XL du secteur privé national. Nee naa la Anta Babacar Ngom, maître Aïssata Tall Sall, Abdou Mbow sax mën nga peut-être kii, mais ñoom ñett ñooñu ay ñoom Tafsir Thioye, seen 2 minutes moo ma gënal 3 heures de temps wu ñenn ñi, parce que ñi dañ lay wax loo xam ne dafay dugg sa bopp. Ay député du peuple, loolu la ñu soxla. Les Échos mi ngi ni absentéisme à l'Assemblée nationale, majorité et opposition se crêpent les chignons. Xeexoo nañ ci nag, ku si nekk nag wax fa dëgg neex yàlla wax nga li la métti. Amarosa mi Bissau ébouillante sa copine au détour d'une dispute. Yàlla baax na, loolu Mamadou Fofana dina si ñëw. Au total six plaintes contre lui. Kooku moom mooy ki fi nekkoon député di Bougazelli, dañ ko téye, mi ngi nekk en position de garde à vue, wàllum escroquerie ci coowal suuf présumé. En tout cas la ñuy njort si moom sa Géejawaay. Le Peuple quotidien dafa ñëw ci bourse ak aide des étudiants.
Président Macky Sall nee nañ lu mu gàtt gàtt at mu jot daan na génne 82 milliards ngir dimbalee ko suñu étudiants yi ci bourse, waaye it ci aide. Le Dakar waa dafa ñëw ci ça chauffe, ni ñu ko daan tàmm daan déggee ça chauffe. Fu mu nekk nii nag tàng na lool ci diggante étudiants yi takk der yi. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Cap sur 400 milliards, lancement d'un emprunt obligataire par appel public à l'épargne pour financer donc Vision Sénégal 2050. Le Dakar waa moo ko wax. Dafa mel ni waxtu bi jot na. Critique yéen kaay, le recteur décerne donc un quitus aux forces de l'ordre ngir ñu dugg ci assemblée, ngir ñu dugg, autant pour moi, ca université Cheikh Anta Diop. Fu mu nekk am nañ autorisation bi. FDR nee nañu nag na ñoom ñi ngi jàppal tànk étudiants yi ba noppi di sàkku ak dal. Wally Ballago Seck si en relief nee na amul dara lu muy reprocher sama bopp. Wax fa dëgg, Wally Seck a opté une ligne de défense limpide, dara leerul, dara lëndëmul. En tout cas daal moom wax na leen li mu xam, ñibbiwaat na këram. Violence, présence des FDS au campus pédagogique. Lii quotidien nee na les étudiants se radicalisent. Yéene kaay bi foofu la génne. Ñu jeexaleex Odia. Ana Odia? Odia dafa mel ni romb naa ko. Odia, Odia fu mu génne tey? Mais c'est, ah ma voilà, Odia ngi nii ci diggante député yi sa Assemblée nationale ak étudiants yi. No bourse, no bourse moom la ñuy laaj. Takkader yaa ngi nii dugg ci biir. Dave Ngom mooy kan? Daouda Ngom mooy kan? Très bien. Ñoom nag dañoo bariwul de, seen bayre yi nag moom mu ngi noonu de. Ministre yi, pour nga xam leen nii da ngay laajte de. Daouda Ngom mooy ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi. Ah, très bien. Ayca, la gën a fës ci xibaar yi moo di fantasiro fasanteeg sikkim gi dox ci diggante takkader.